Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Mbokk yi, seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, niki mu baaxoo di ànd ak yéen ci yenn ci xew-xewi diine yi wala yenn ci xew-xewi jamono yi, noonu la fas yéene ànd ak yéen tey jii ci dibeer ji, muy dimanche, yamook 19 ci weeru diggu tabaski, ñu koy wax dul qaada, atu 1443. Bu dee ci weeru tubaab mu di dimanche, yamook 19 ci weeru juin, muy 19 juin 2022. Mbokk yi, bis bii de tey mi ngi tombe xew-xew bu màgg, xew-xew bu rëy, xew-xew boo xam ne kuy tudd islaam ci Sénégal faaw nga tudd ko, rawatina kuy tudd yoonu murid, te moo di màggalu Daaru Salaam. Daaru Salaam nekk dëkk boo xam ne saa yoo ko tuddee xel yépp dem ci Cheikh Sidil Muxtaar, maam Cheikh Anta Mbàkke, Cheikh Sidi Gaawaan wala boroom Gaawaan. Maam Cheikh Anta mi nga xam ne moo dalaloon Sëriñ Tuuba, teeru ko, tatagal ko, ganale ko ngan gu rëy ndax teraanga yu takku yamu amaloon ca ngan googa. Ci lu mu ko doon ganalee mooy ba Sëriñ Tuuba ñibbisee bàyyi ko ca tukkeem bu rëy boobu nga xam ne moom la ñuy wax yoonu géej ga. Nga xam ne bam koy dëgmal ba muy dem, ma nga naan: asiiru ma al abraari xiina asiiru wa danna al ida anni hunaaka asiiru. Ba muy ñibbisi nag mu naan: ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Mbokk yi, loolu mooy màggalug Daaru Salaam. Mbokk yu baree bari ña nga dëgmal dëkk bu sell ba. Moo tax ñu fas yéene ci ànd ak mbokk yi ci waxtaan, waxtaan woo xam ne dañ ciy fas yéene jottali ko ab tënk rek ci dundu maam Cheikh Anta Mbàkke, ndax mënuñoo indi lépp, waxuma la lépp, waaye lott nañ sax ci indi la ca ëpp. Ndax saa yooyu waxtaan, waxtaan wu mën a doon, faaw da ngay tënku ci ñeenti tënkuwaay. Tënk bu njëkk bi mooy faaw tem dalay tënk. Waaw, ñaareelu tënk bi mooy faaw itam la nga xam ca tem ba dalay tënk, ndax doo ca mën a wax loo xamut. Loo cay wax rek day tënku ca lang ca xam, waaye munta génn loo ca xam. Mooy tënkum ñaareel bi. Mbokk yi, tënkum ñetteel bi mooy lang ca teewlu, ndax yombul ngay waxtaane tem lang ca xam lépp nga teewlu ko. Faaw day am loo cay teewlu, am lu la rëcc. Mooy waral ngay wax ba noppi naan fàtte naa diw wala fàtte naa nangam, te la ngay fàtte nag mën naa doon lu ñor. Kon loolu mooy tënkum ñetteel bi, muy lang ca teewlu. Tënkum ñeenteel bi mooy la xaj ca waxtu wa. Kon faaw temps itam tënk la. Mbokk yi, kon ñu fas yéene tënku ci ñeenti tënk yooyu, waxtaane kii di maam Cheikh Anta. Mbokk yi, ginnaaw Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci Alqur'aan ni: Walbaladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbih walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Kon nag mënuñoo waxtaane Maam Cheikh Anta te tudduñu ay waajuram, rawatina waajur wu jigéen wi nga xam ne moo di soxna Aïchatu Mbàkke, ñu gën koo miin ci turu Maam Anta Njaay. Mbokk yi, Maam Cheikh Anta waajuram wu góor moo di Maam Moor Anta Sali. Kon mook Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ñoo bokk waajur wu góor. Waajuram wu jigéen moo di soxna Aïchatu Mbàkke, ñu gën koo xam ci turu Maam Anta Njaay. Maam Anta Njaay mi ngi feeñ jamono ci atu 1825 ca Jolof. Moom Maam Anta Njaay. Maam Anta Njaay waajuram wu góor moo di Sëñ Ibrahima Awa Ñang, waajuram wu jigéen di soxna Kandi Sow. Dañuy wax ne li waral ñu di ko woowee Maam Anta Njaay moo di soxna Kandi Sow da daan def takk ndeer bu mu am rek mu dem, doom ji mu am rek mu teel a dem. Bi mu amee doom jii di Maam Anta Njaay, Maam Anta ñi ngi ko tudde woon soxna Asto Waalo Mbàkke. Soxna Asto Waalo ak Maam Anta Njaay seen ñaari waajur yi ñoo bokk benn baay, seen ñaari waajur yu góor yi, ndax soxna Asto Waalo waajuram wu góor moo di Ahmadu Soxna Buso. Maam Anta Njaay waajuram wu góor mooy Ibrahima Awa Ñang, te Ahmad Soxna Buso ak Ibrahima Awa Ñang ñoom ñaar ñépp seen waajur wu góor moo di Maam Ma Aram. Kon soxna Asto Waalo dañ naan mag lay doon ci Maam Anta Njaay, ndax seen ñaari baay yi ñoo bokk benn baay. Waaye daal jàppal ne Maam Anta Njaay soxna Asto Waalo lañ ko tudde woon. Kon Maam Anta turam dëgg-dëggum mooy soxna Aïchatu Mbàkke. Waaye ginnaaw waajuram wu jigéen woowu di soxna Kandi Sow dafa baaxoo woon doom ji mu am mu dem. Bi mu amee doom jooju di soxna Aïchatu Mbàkke, am ko fa romb ku ñuy wax Anta Njaay, ne ko sa doom ji de soo ma ko tuddee dina toog, sa doom ji soo ma ko tuddee du bokk ci ñiy teel a dem waaye dina toog. Loolu moo waral soxna Kandi Sow daal di tuddee soxna Aïchatu Mbàkke Maam Anta Njaay. Turu Maam Anta Njaay wi nag daal di gën a siiw. Waaw mbokk yi, Maam Anta Njaay nag ku amoon taxawaay la ci digganteem ak Maam Mor Anta Sali. Waaw, ndax ab jigéenam la, ab jigéenam la lu jiitu muy nekk soxnaam. Loolu lu jaral leeral la, ndax soo jëlee ñett ñi muy Maam Mor Anta Sali ak Maam Anta Njaay ak soxna Asta Waalo, ñoom ñett ñépp seen waajur yu góor yi Maam Ma Aram mooy seen waajur. Ndax boo nee Maam Mor Anta Sali kuy waajuram wu góor mooy Maam Habibullah, ñu koy wax Maam Balla Aysa. Soxna Anta Njaay kuy waajuram wu góor Maam Ibrahima Awa Ñang. Soxna Asta Waalo kuy waajuram wu góor Maam Ahmad Soxna Buso. Ñett ñi ñëpp muy Ahmad Soxna Buso, Ibrahima Awa Ñang ak Maam Balla Aysa muy Maam Habibullah, ñoom ñëpp Maam Ma Aram mooy seen waajur wu góor. Kon soxna Anta Njaay lu jiitu muy nekk soxna ci Maam Mor Anta Sali ab jigéenam la. Looloo taxoon nag ginnaaw Maam Balla Aysa mi nga xam ne mooy caatu Maam Ma Aram, Maam Ma Aram da koo boole woon ak Maam Ibrahima Awa Ñang mu koy taxawu cim njàng ak yu mel noonu. Looloo taxoon ñu amoon kóllëre gu rëy rëy, amoon cofeel gu rëy gu doxoon seen diggante. Waaw, kóllëre googu nag Moom la Maam Balla Aïssa doon sàmm. Ba tax Maam Balla Aïssa bi mu amee takk ndeer bu ñuy wax Momar Anta Saly, biñ demee ba Momar Anta Saly war a sampu kër, war a denc soxna, fa mu njëkkoon a dugg, kañu njëkkoon a xalaat ngir Momar Anta Saly denc ko, kooka kóllëre la Maam Balla Aïssa doon doxal digganteem ak Maam Ibrahima Awa Ñang ca lam ko taxaw woon ak lam ko jàngaloon. Moo tax mu jël doomu Maam Ibrahima Awa Ñang, doomu Maam Ibrahima Awa Ñang jooju di Maam Anta Njaay, jox ko cërub njëkke. Nga xam ne moo nekkoon njëkke ci soxna soosu ñu njëkkoon a xalaatal Momar Anta Saly ngir mu denc ko. Jotoon nañoo fas sëy bi ba jàpp bis bi nga xam ne ci la soxna si war a dugub néeg, loolu la ñu tuddee bisu waral. Bañ demee ba togg reer ya, bay séentu séet bi wàcc ca néeg ba, far séet ba gàntal, far séet ba gàntal. Loola ay wax yu bari ñëw na ci ne sax daa amoon ñu doon dem di wax kàddu yi yàq. Waaw, dem ke soxna sa di ko wax ne ko kii ngay bëgg a dugg muy Momar Anta Saly daal munu laa yor, moom ab sëriñ daara la, bariwul alal, munu laa yor, soo fa demee tumuranke rek ngay dund. Looloo taxoon soxna soosa daal di découragé ba génn ci sëy ba. Xam nga loolu doy waar la, ngay séentu ab séet ba togg say reer ci guddig waral, séet ba daal di gàntal. Mbokk yu baax yi, keroog day gàntal googu nga xam ne seetu Momar Anta Saly bi gàntaloon na ko, su amutoon mbokk yu ko taxawu rek dana deme na neen. Moo tax keroog ba seet bañ doon séentu gàntalee, ci la Maam Anta Njaay waxe waxam ju siiw ja. Daa laaj mag ña, laaj boroom xam-xam yi ne leen: waaw, ndax man mii di Maam Anta Njaay, ndax dagan na Momar Anta Saly denc ma, ma nekk soxnaam? Mag ña ne ko waaw, jàng nañ alquraan de, xam nañ jigéen ñi nga xam ne dagan nañ góor takk leen ak jigéen ñi nga xam ne daganul góor gi takk leen. Waaye ci li ñu gëstu ak li ñu suñu xam-xam jox dey, gisuñu lenn luy waral yow mii sa diggante ak Momar Anta Saly ab sëy araam fi. Nee nañu ca la Maam Anta Njaay génnee ñetti dërëmi ngurdu, daal di koy joxe mu nekk ak can ci diggam ak Momar Anta Saly. Kon Maam Anta Njaay moo can boppam, xottil boppam ay yére, daal di dugg ca néeg ba nga xam ne ca la seet bi gàntal waroon a dugg, daal di wuutu seet ba. Nga xam ne ba muy dugg ca néeg ba dey, Momar Anta Saly xamutoon ne Maam Anta Njaay mii moo wuutale boppam seet bi gàntal. Nga xam ne ba ko Momar Anta Saly fekkee ca néeg ba ba muri, gis mu nekk Maam Anta Njaay, mu ne ko: nii nga ma suturaale, nii nga ma sagale, yàlla na la Yàlla suturaale noonu, yàlla na la Yàlla sagale noonu. Kon sëy bu yéemee ngoog. Waaye dañuy wax ne Maam Anta Njaay ku Yàlla mayoon wërsëg la, dinañ ci ñëw incha Allah ci ay yëngoom. Ndax dañuy wax ne ba mu sëy see, indaale na ci kër Momar Anta Saly lu mat 100 fas yoo xam ne ca lañ daan bayee ca tool ya. Waaye ca biir nekk gam nekk ak Momar Anta Saly, mu yaatal lool. Dañuy wax ne Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke da daan wax naan wadkur yi ci alquran day ay wadkur fil kitaabi Ibrahima ak ay Muusa ak ñeneen ñi muy wax. Nee na Maam Anta Njaay day su alquran wàccoon ginnaawam, xanaa kay alquran da koo jiitu, waaye su alquran wàccoon ginnaawam, kon da nga gis ci téere bi wadkur fil kitaabi Anta Njaay, soxna Anta Njaay. Loola taxawaay la.
Waaw, ndax dañuy wax ne moom yaatalam moo indi ñu bëree bëree bëri ci biir kër Maam Mor Anta Sali, ndax moo fa indi soxna Jaara, moo fa indi soxna Jaara. Waaw, ndax soxna Jaara doom la ci Maam Anta Njaay, ndax soxna Jaara kan mooy waajuram? Maam Asta Waalo. Te Maam Asta Waalo ak Maam Anta Njaay seen ñaari waajur yu góor yi ñoo bokk benn baay, ñoo bokk benn baay. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp, muy soxna Jaara ak Maam Anta Njaay, ñoom ñëpp ci biir kër soxna Asta Waalo lañu yaroo. Soxna Asta Waalo moo leen bokkoon boole woon di leen jàngal. Dañuy wax ne sax Maam Anta Njaay jot naa jàngal soxna Jaara, ndax daan na jàppale soxna Asta Waalo ca daara ja. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Kon xam na ko, xam na jikkoom, xam na lim man itam. Tabaarakallaahu. Moo tax bi mu demee ba yëg ne Maam Mor Anta Sali soxla na wéttal ci kër gi, laaju ko sax xalaat, yëgalu ko sax ne ko dama lay wutal wéttal, waaye daa dem ba lijjanti kamu wóolu ci mu mat wéttal Maam Mor Anta Sali ba wàllu googa lijjantiku, mu soog di ñëw ci Maam Mor Anta Sali. Nan la ko defee? Dafa jàpp bis rek mu dem ci kër magam ja di soxna Asta Waalo. Ba mu agsee ci kër ga, dafa wax soxna Asta Waalo ne ko: tey dey maa ngi sa biir kër, waaye sama doom ji laa yendu sil, muy soxna Jaara. Ah, ba mu toogee soxna Jaara, soxna sa mu di Maam Asta Waalo daal ne: waaw, ginnaaw dangaa yendu sil soxna Jaara, lan laa lay ganalee? Mu ne ko lang ñu daan ganalee rek, muy téere bi Yàlla bi. Ci noonu lañu génne téere bi, muy kaamilu Alquran bi. Maam Anta Njaay ak soxna Jaara ñu daal di xaajoo kaamil bi, kii jël xaaju kaw bi, kii jël xaaju suuf bi. Ñu daal di koy wàcce ci gën jaar rafeti anam, ca na mu gën a selle. Ba kaamil ba wàccee, ca la Maam Anta Njaay wax soxna Jaara ne ko: yow dey musuma laa ñaan dara ba nga gàntal ma. Tey jii nag daa am lu ma la bëgg la ñaan, maa ngi ñaan na nga nangul ma ko. Soxna Jaara ne ko lan la? Mu ne ko kër gee ma nekk day, muy kër Maam Mor Anta Sali, neex naa sàkkoo ngërëmul borom bi lool, te yow mii day yéene naa la lool nga ñëw fa sàkku fa ngërëm comme ni ma fay sàkkoo ngërëm. Soxna Jaara ne ko: ah, loolu day baax na lool, am na solo lool, waaye day tiis ci man lool, day diis ci man lool may wujjeeg yow, yow mi nga xam ne ah waajur wu jigéen nga ci man, nday nga ci man, te ñoo bokk yarandoo ci kër gi, wujje xajul suñu diggante. Mu ne ko waaw, bokk nañ lu ko gën a diis, te mooy téere bi Yàlla bii di Alquran, bokk nañ ko, te bokk Alquran moo gën a diis bokk boroom kër. Ah, soxna Jaara daan ne ko: yow de tey yay nga ma nag, xamatuma lu may wax. Mu ne ko kon nag nangu naa. Ci noonu Maam Anta Njaay ginnaaw waxtaan na ak soxna Jaara ba soxna Jaara nangul ko, ba convaincre na soxna Jaara, mu daal di wàññeeku nag dem ci soxna Asta Waalo ne ko: soxna Jaara mii nga xam ne sa doom la day, moom laa bëgg mu ñëw ca kër ga nga xam ne mooy kër Maam Mor Anta Sali di fa sàkku ngërëm na ma fay sàkkoo ngërëm. Ah, keroog soxna Asta Waalo dane ko: lii nga wax de rafet na lool, waaye nag su ko diine nangoo itam sama ngor moo ma ko mayut. Ci noonu soxna Anta Njaay ne ko: waaw, yow dey yaa ma yar, yaa ma jàngal, maag sa doom jii di soxna Jaara ñoo yarandoo jàngandoo ki sa keppaar, te bokk na ci kàddu yi ñu miinaloon mooy wóolu woon nga ma lool, doon nga ma tagg lool ci man gu ma man aruud ak man gu ma man ay bànqaasi xam-xam yu bari, waaye loo may nawe ci xam-xam rek soxna Jaara moo ma ci sut, soxna Jaara moo ma ci gën a kawe. Daan ne ko te Maam Mor Anta Sali nag soxla na ku koy jàppale ca njàngale ma, te soxna Jaara mii wóolu naa ko ca. Nee nañ ci noonu la convaincre la yayee ki nga xam ne moo di soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo daal di nangu, daal di d'accord. Waaw, ndeysaan. Kon bay na moom soxna Anta Njaay wàlluk soxna Jaara ba soxna Jaara nangu, mu bay wàlluk maam Asta Waalo ba maam Asta Waalo nangu, mu des nag Nan lay convaincre, nan lay fexe ba yey Momar Anta Saly? Ci noonu la ñëw ci Momar Anta Saly ne ko yow day kër gii ma nekk di fi sàkkoo ngërëm ci sa wet, bu ma sañoon am ku ñëw wettili ma fi. Mu ne ko koo yaakaaroon? Mu ne ko soxna Jaara. Soxna Jaara, waaw. Momar Anta Saly nara am kersa ne ko ah yow day ji nga ma teraanga joo xam ne génn nga ma ci xat-xat joo xam ne sama dignité ak sama ngor mayuma may jël kenn di ko teg sa wet muy mel ne kuy wujjeeg yow. Mu ne ko déedéet, bokk yiw lay doon rek, te yow mii soxla nga ku la jàppale ci njàngale mi, te soxna Jaara wóolu naa ko lool ci xam-xamam bu kawe, bu ñëwee daal du ñu wujje waaye dañu bokk yiw rek. Momar Anta Saly daal ne ko waaw léegi nangu naa, waaye man day ab sëriñ daara laa, aw ma lu dul sama téere yeeg sama aliwa yi, yoruma alal ji ñuy soow, kon nag lu ma koy cane? Maam Anta Njaay ne ko loolu bum la jaaxal, incha allah mboolem luy can, mboolem luy alalu sëy maa koy warlu. Mu ne ko waaye laneen jaaxal na ma, kër gi bariwut ay néeg, ndax ñetti néeg a fi nekk, néegu ndonga yi ak suñu néeg bi ak waañ wi. Maam Anta Njaay ne ko ba léegi loolu du jafe-jafe de, mën naa bàyyi ko ci néeg bi dem ca waañ wa ñu ñab-ñabal ko, soxna Jaara bu ñëwee daal di dal ci néeg bii ma nekkoon. Ñu daal di defar waañ wa, maam Anta Njaay dugg ca, soxna Jaara ñëw dugg ca néeg bi nga xam ne ca la ki nga xam ne moo di maam Anta Njaay nekkoon ak Maam Mor Anta Sali. Mu nekk taxawaay bu yéeme yéeme boo xam ne bi maam soxna Jaara ñëwee nag ba nekk ci kër Maam Mor Anta Sali, nekk ci wetu ndayam jooju nga xam ne moo di maam Anta Njaay, ndax nee nañ turu woowu rek la ko daan woowee. Waaw, turu yaay rek, turu waajur rek, turu màggal rek. Am benn bés nag soxna Jaara wax maam Anta Njaay ne ko, wala maam Anta Njaay sax moo wax soxna Jaara ne ko, dëgg la nag ñoo bokk fu ñuy sàkkoo ngërëm, waaye duma la jàppe wujj benn yoon, waaye dañoo bokk rek di sàkku yiw. Waaye nag tey danañu xas maag yow. Xas nag ña ngi ko xamee woon ca buur ya, buñ daan dëgmal xare, buñ nee suba la xare bi wala xare baa ngi jege si, dañuy xas, maanaam dañuy lancer seen bopp défi. Bu ma dawee wala ma dellu ginnaaw wala ma waneeg yaafuus wala ragal, Yàlla naa def nangam, Yàlla naa torox, Yàlla na ma ñëpp weddi wala yu mel noonu. Loolu mooy xas, lancer sa bopp benn défi bu nga xam ne da nga ko war relever. Mu ne ko nag dinañu xas nag fii ci kër Maam Mor Anta Sali gi ñuy sàkkoo ngërëm, ndax say xare la. Soxna Jaara ne ko ginnaaw yaama mag ba noppi nekk waajur ci man, kon yaay njëkk a wax. Maam Anta Njaay ne ko fii ma nekk ci kër Maam Mor Anta Sali de, incha allah dinaa fi liggéey ba jur fi jant ak weer. Bi maam Anta Njaay daaneele, soxna Jaara jël kàddu gi ne ko man itam day, ba muy jël kàddu ga sax dañuy wax ne dafa ubbi kaamil ba yem ca maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Keroog waxoon nañ ko ba ñuy waxtaane soxna Jaara, mu ne aaya bii day moo ma jaaxal, ndax Yàlla daf cee wax ne ginnaaw sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baneen yonente du amaat, waaye su fekkoon baneen yonente dina amaat day, kon ma wax ne dinaa fi jur yonente, waaye ginnaaw Yàlla dàq na yonente di fi amaat, man day mën naa waat ne incha allahu rabbi dinaa fi jur asamaan fii ci kër Maam Mor Anta Sali. Bu fekkee yow da nga fiy jur jant ak weer, danaa fi jur asamaan mi nga xam ne moo ëmb jant ëmb weer. Te defe naa ne ku nekk am nga ko fa, ndax maam Anta Njaay am na ci biir kër Maam Mor Anta Sali boroom dërëm ak ngërëm, muy Cheikh Sidi Gaawaan di maam Cheikh Anta. Am na fa itam ilimaani tey ak ëllëg, te moo di Sëriñ Aafiya Mbàkke. Am na fa itam soxna Faati Anta Mbàkke. Am fa itam ka nga xam ne moo di Sëriñ Mbàkke Anta Njaay. Sëriñ Mbàkke Anta Njaay ci moom la Sëriñ Tuubaa waxoon lu yéeme, ndax dane Sëriñ Mbàkke Anta Njaay day li tax mu teel a dem mbir la, ndax su fekkoon dund na ba màgg Ba nekk fi at yu bëri, kon man kenn duma tudd. Loolu wax nañ ne Sëñ Tuubaa mas naa wax loolu. Waaye dañuy wax ne ba mu waxee loolu, maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy baabul muridiina da caa toftal ne ndokk ba mu teelee dem, ndax ñun dey képp ku ñu teree xam suñu waa ji, kooku moom du fi yàgg, kooku teel a dem rek moom lay mën a def. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moo wax loolu, nee na Sëñ Mbàkke Anta Njaay de su fi yàggoon kenn du ma tudd, kon moom la ñuy tudd. Maam Cheikh Fall ne ko ndokk looloo tax mu teel a dem, ndax yow Mbàkke képp kuy teree ñu xam la, képp kuy dox suñu digg ak xam la, kooku du fi yàgg, day teel a dem. Waaw, kon moom mi nga xam ne moo di maam Anta Njaay dëgg-dëgg jur na ay kàngam, meññ na ay kàngam foofu ci keppaaru Maam Mor Anta Sali. Waaw, bokk na ci taxawaayu maam Anta Njaay ci biir kër Maam Mor Anta Sali, kon wax nañ ne moo fa indi soxna Jaara ci yaatoom, waaye itam moo fa indi soxna Aïchatu Jóob, mooy soxna Isa Jóob mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Masamba, sëriñ Masamba Isa Jóob. Nan la ko fa indee? Bokk na ci nettali yi, donte nag version yi wuute na, xeeti nettalin yi bari na lool, waaye bii moom gën na cee siiw lool. Dañuy wax ne soxna Aïsatu Jóob, Lat Joor Jóob moo ko njëkkoon a yor, Lat Joor Ngoone Latiir, dameel di Kayoor. Waaye mu dem ba mu yàgg ak nguuram xaw di yëngu, nguurug Lat Joor. Ba nguuram gi yëngoo, mu woo benn shérif, shérif bi duggal ko xalwa ngir man koo nemmeekul, man koo gëstul lan moo tax nguuram gi yëngu. Shérif ba ba mu duggee xalwa, lan la ko wax? Dane ko li tax sa nguur gi yëngu mooy danga denc soxna soo xam ne dafa jur wàlliyu, dafa war a jur wàlliyu, te wàlliyu woowu mu war a jur wërta jaare ci yow. Kon nag faaw nga bàyyi ko mu dem ànd ak ki nga xam ne bu àndeek moom ci seen diggante la Yàlla di jaarale wàlliyu woowu. Soo ko bàyyiwul nag ba kooka mën a jot ci moom nag, sa nguur gi dina gën a nasax, wala sax mën ngaa dem ba ñàkk sa bakkan, génn àdduna doo ko fekke. Ci noonu la ko Lat Joor daal di yeewi. Bi mu ko yeewee nag, mag ñi daal di ñëw ci Momar Anta Saly ne ko soxna Isa Jóob yow rek yaa ñu ci doy, dañoo bëggoon nga jël ko, ginnaaw tàqalikoo na, tàggoo na ak kii di Lat Joor. Booba nag fekk Momar Anta Saly yor na ñeenti soxna, te ab jullit wërta denc lu weesu ñeenti soxna. Loola jaaxal Momar Anta Saly lool, muy dugg xalwa nag. Waaw, di mel ne ku cay diisoog borom bi. Dañuy wax ne ba muy dugg xalwa, soxna Anta Njaay moo ko fa daan fekk di ko jox ay xéewal, ay ñam, añ ak reer ak yu mel noonu. Dañuy wax ne am na benn bis nag ca xalwatu ba la ko soxna Anta Njaay fekk ne ko yow mii de li la jaaxal xam naa ko, muy lan? Soxna see nga xam ne mag ñëpp wóolu nañ la ci moom, doy loola ci ay mbiram ba ne danga ko denc, te yow nga am ci jaaxle, te jaaxle gi dara warulu ko lu dul da ngay diis lu lool, da ngay metti lu lool, denc lu weesu ñeenti soxna. Te man mii ba ma fiy ñëw daanaka dara indiwu moo fi woon lu dul wàcc ab séet, waaye sab jigéen laa mas di doon. Séet baa gàntal may bañ gàcce am rek moo tax ma wuutale ko sama bopp. Ginnaaw loolu am na, mën naa laa teggil li naroon a diis, muy lan? Bis ni ko tey nangu naa nga yewwi ma, su ko defee nga mën a jël soxna soosu nga xam ne mag ñëpp wóolu nañ la ci mbiram, man ma des nekk sab jigéen. Waaw, loola moo may soxna wala Sëñ Momar Anta Saly daal di yeewi ki nga xam ne moo di soxna Anta Njaay, mu des ca kër ga nag, mu nekk sutura seen diggante ñoom ñaar, mu daal di mën a denc soxna Aïsatu Jóob, ñu gën koo xam ci soxna Isa Jóob mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Masamba. Waaw, xam nga lii lu yéeme la, waaye li ñuy wax rek, maam Anta Njaay ñim nekkaloo ndooloon ci biir kër Momar Anta Saly, moom lim leen jàppe woon rek mooy ay rakkam, ay doomam ak ñu muy séddool yiw. Dañuy wax ne dafa yaatu woon ba nga xam ne bokk na ci ay turam moom maam Anta Njaay daanañ ko tuddee yakkale. Yakkale yakkale mooy moom bis bu set da daan togg, maanaam même bu aayewul itam da daan togg, ndax ku mënoon boppam la nag. Yakkale nag mooy léeg-léeg mu jël ndab yi ñuy yakke, jamono yooyu ay këll la daan doon, mu daal di jël këll ñuy jàpp ne da caa def cere wala Da caa def laax wala yeneen ak yeneen, fekk da cay def or, wurus ak ngalam la cay def. Bu ca defee or, daal di fekk koo xam ne ku soxla ay takkaay la, mu jël ndab la yan ko ndaw, yan ko gone, ne ko demal nga yëtal ma ko sa bàjjan nangam wala sa yaay nangam wala sa maam nangam. Mu yët ko, mu jàpp ne bu ubbee da cay fekkub laax wala cere, mu ubbi rek fekk ca or. Kon moom Maam Anta Njaay moo tax ñu naan yekkale na ngalam. Waaw, jàngkat yi dañ koy jàng. Maam Anta Njaay ku yéeme la, ndaxte moom dafa teel a xam baatinu Sëriñ Tuuba. Ni mu ko xamee mooy Momar Anta Saly bi mu tollee ci waajtaay di bëgg a wuy ji boroomam, di waaj a génn àdduna, wéetoon na ak Sëriñ Tuuba. Ba mu wéetee ak Sëriñ Tuuba, mu leer ko ne mi ngi bëgg a génn àdduna, muy dénk Sëriñ Tuuba boppam. Wax Sëriñ Tuuba ne ko: yow dey maa la yar, waaye musuma laa teg lu metti, musuma laa wax kàddu gu ñagas wala kàddu gu diis, waaye itam taxawu naa la ni waajur war a taxawoo njaboot ci lislaam, muy jàngal naa la, fexe naa ba teg la ci yoon ci wàllu yar ak la nga war a jàng yëpp nga jàng ko. Waaye taxawu ga ma la doon taxawu yëpp day bis bii la doon xaar, bis bii moo ko waraloon. Maa ngi nii nag war a dëddu àdduna, nar a dëgmal àllaaxira. Dama bëgg nag nga xam benn mbir ba ñaar. Benn bi mooy fa ma jëm, mooy fa ma jëm muy àllaaxira. Réerewuma ko de, xam naa fa bu baax, waaye nag ñemewuma fa, dama fa ragal. Waaye la ma fay ragal ragal itam noonu laa la fa yaakaare, yow mii di Cheikh Ahmad Bamba di sama doom. Sëriñ Tuubaa ne ko: waaw, dégg naa sa kàddu, insha allahu rabbi day saa yoo demee foofu ba dugg ci biir bàmmeel, boo dëddoo àdduna ba dugg ci biir bàmmeel, dinaa la defal loo xam ne dangay mel ne mbott mu génne ci déeg dugg ci dex. Aw tàngaay du la fa sonal, aw mbooya du la fa sonal. Dañuy wax ne nag kàddu yooyu nga xam ne Momar Anta Saly mi ngi ko doon wàqanteeg Sëriñ Tuuba, soxna Anta Njaay da doon ñëw ci Momar Anta Saly di ko indil ruy bi mu ko toggaloon. Dégg na kàddu googu, ci la xamee ne Sëriñ Tuuba mii dey ak mayam foo ko takk weesu na ko. Ci la ñëw nag ci ki nga xam ne moo di doomam ja di Maam Cheikh Anta. Waaw, mu ñëwee ci Maam Cheikh Anta, ndeysaan, fekk Momar Anta Saly nag ak ruuxam dog na ba wuy ji na boromam. Mu wax Maam Cheikh Anta ne ko: li ma lay teel a xamal mooy Sëriñ Tuubaa mii bu leen ko xoole mag, bu leen ko xoole ku ngeen bokkal baay, waaye na ngeen ko xoole sang, xoole ko kilifa. Waaw, sa waajur nag génn na àdduna. Maam Cheikh Anta ku amoon cër ca Yàlla la, da di alal jeeg liñ naan dërëm yeeg wërsëg wi moo taxoon ba ñu bëree bëri duñ bàyyi xel sax cëram ca Yàlla. Ndax bi ko Maam Anta Njaay waxee ne ko Maam Mor Anta Sali dellu na ca boroomam, mu ne ko yëg naa ko bu yàgg, ndax gis naa bi Azraïl ñëwee fii di wër kër gi ngir jël ruuxam muy malakul mawti. Maam Anta Njaay ne ko li ma lay ñaan nag mooy Sëriñ Tuubaa baye boo ngeen dem teel koo jébbal seen bopp. Noonu la ko waxee Maam Cheikh Anta, waaye itam noonu la ko waxee ki nga xam ne moo di ilimaani tey ak ëllëg, te moo di Sëriñ Afe. Nee nañ sax moo jël dara ci ay takkaayam moom Maam Anta Njaay jox ko ki nga xam ne moo di Maam Cheikh Anta, ne ko demal nga jox ko sa mag ju baax ja te nga jébbalu ci moom. Ci noonu la Maam Cheikh Anta jële takkaay yi ñëw jox ko Sëriñ Tuubaa ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Ndeysaan, Sëriñ Tuubaa ànd ak moom di ko yar, di ko jàngal, di ko teete. Waaw, kon nag Maam Anta Njaay fi ñu mujje ci moom mooy wërsëgam wi lan moo ko ko mayoon, mooy da daan liggéey nag. Waaw, li ñuy wax entrepreneuriat féminin, maanaam moom jigéen la boo xam ne da doon entreprendre, da doon liggéey, ndax yoroon na ay tool di ko bay, Daanañ wax ne ay toolam yaatu woon na ba daana am lu toll ci 100 surga. Waaw, waaye itam jëloon na ñetti sàmmkat yu ko daan sàmmal ay juram. Daana bay lu mel ne ki witteen, daana ràbbu, daana cuub. Nga xam ne su doon tey dañ naan xanaa moom dafa yore woon industrie textile. Waaw, mbokk yi, ñu gën a xuus ci maam Cheikh Anta Mbàkke. Maam Cheikh Anta Mbàkke ak feeñam jamonoom. Waaw, lu yéeme xew na ci, lu yéeme xew na ci, ndax dañuy wax ne laata muy gane jamono, li lay wan ne maam Cheikh Anta Mbàkke bi muy gane jamono fekk na soxna Jaara génn na àdduna, mooy dafa am benn bis soxna Anta Njaay di yëg aw mettit. Bi muy yëg aw mettit nag, ci lay yónni ndaw ki Sëriñ Tuuba ne ko demal nga waxal ma Sëriñ Tuuba ne ko fan yii rek la ñàkk waajuram wu jigéen muy soxna Jaara, ne ko bu taxawul ci man day léegi tey mu ñàkk bàjjanam, mu ñàkk bàjjan. Waaw, te kan la jublu ci bàjjan? Mooy maam Anta Njaay, ndax bàjjan la ci Sëriñ Tuuba. Waaw, maam Anta Njaay tabaarakallaahu bàjjan la ci Sëriñ Tuuba cig wàll, bàjjan la ci Sëriñ Tuuba cig wàll itam am na fu muy doone maam ci moom. Waaw, ndax dañuy wax ne maam Cheikh Anta sax am na noo koy xoole rek da nga naan nijaay la ci Sëriñ Tuuba. Waaw, ndax mbokk yi jaxasoo daal moo am seen diggante. Loolu itam lu jara leeral la ci waxtaan wi. Mu ne ko kon wax leen Sëriñ Tuuba ne ko ñàkk na waajur bu yàggul muy soxna Jaara, waaye day bu sàgganul day bàjjan la ciy teg. Ci noonu la ñuy wax ne la Sëriñ Tuuba daal di jël xalima ga ak bindukaay ga daal di bind ab téere. Ba mu ko bindee mu daal di koy roof ci benn bant, maanaam daal di koy xar benn bant dugal ko ca, roof ko ca perma, daal di koy jox maam Anta Njaay. Ndax ñoom niñ daan dunde góor ak jigéen daawuñ jaxasoo, même ñi nga xam ne ay araamante lañ sax, ay koj araamante lañ sax daawuñ jaxasoo. Mu roof ko ca perma daal di koy jox maam Anta Njaay moom Sëriñ Tuuba ne ko jëlal téere boobu nga takk ko. Dañuy wax ne ba mu takkee téere ba rek ca la daal di muccee, ba muccee mu daal di amuk leer, leer googu di maam Cheikh Anta. Kon loolu mooy wane ne maam Cheikh Anta bi muy feeñ jamono fekk na soxna Jaara moom dellu na ci ngërëmul boroomam ba noppi. Loolu jara bàyyi xel la. Ndeysaan, bi maam Cheikh Anta feeñee ci la Sëriñ Tuubaa demee ci Maam Mor Anta Sali. Bi mu demee ci Maam Mor Anta Sali ne ko am na ku feeñ jamono ci sa kër koo xam ne day liggéey bi may Yàlla nara liggéeyloo am na lu ma ci war a jàppalee muy mission bi. Daal di ne ko nag Yàlla xamal na ma ne ma Yàlla moo ma xamal ne kooku day war naa am ñetti téere. Benn téere bi yow mii di waajuram di Maam Mor Anta Sali di suñu waajur yaa ko ko war a bindal. Beneen bi Sëriñ Sàmba Tukulóor Ka nga xam ne doomu nday la ci Maam Mor Anta Sali moo ko ko war a bindal. Beneen bi man mii maa ko ko war a bindal. Moo tax dañuy wax ne maam Cheikh Anta bu ngeen gisee mu daan takk ñetti téere, téere bi féete ndijoor mooy bi ko Maam Mor Anta Sali bindaloon, bi ci digg bi mooy bi ko Sëriñ Tuubaa bindaloon, bi féete càmmooñ mooy bi ko Sëriñ Sàmba Tukulóor Ka bindaloon. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kon mbokk yi, maam Cheikh Anta Mbàkke mi ngi gane jamono ci atu 1866 ca Poroxaan. Foofu la gane jamono. Waaw, mbokk yi, dinañ ñëw ci ginnaaw bi mu ganee jamono am njàngam ak yu mel noonu, ñan ñoo ci taxaw ci kàttanu Yàlla. Waaw.